Rek xale bu jigéen bu ñu fàtt foofu ca Tiwaawan, moom mu ngi wuyoo su Ndeye Bigué Sène. Moom nag autopsie bi daal dinay génn, mu mel ne am na yeneen information yu si daal di toftalu, ndax nee nañu rek quatre coups de poignard lañ ko daal di rayee. Ñu ne rek charlatan bi mooy ki nga xamante ne dafa doon mbubboo naan sëriñ la te du sëriñ, moom nag daal di nay dëggal ne moom moo def lu ni mel.
Waaw, moo doon information yi mooy li ñu doon wax mooy autopsie bi. Nee nañ xale bi mu ngi tudd Ndeye. Xale bi mu ngi tudd Ndeye Bigué Sène, dëkk Dakar, dëkkoon Dakar. Nee nañ meurtre odieux, maanaam dañ ko rey kon. Nee nañ jeune femme bi Bigué jot na recevoir quatre coups de da xam ne dañ ko poignardé. Ñu ne charlatan bi, waaw, très bien, charlatan, pas sëriñ, charlatan, merci beaucoup de plus, charlatan bi. Ne mettre nañ ko au banc des accusés, mais aussi avoué na. Li mu avoué nañ si ñëw. Ñu ne c'est un crime odieux qui suscite la consternation et l'indignation dans la cité religieuse de Tivaouane. Ñu ne où l'élève Ndeye Bigué Sène, donc moom élève la woon. Xale bu doon jàng la. Amagul bac, di étudiante. Mais c'était une élève. Ñu ne a été poignardée à mort, maanaam dañ ko poignardé.
Xoj ko, jamate.
Di ko jamate ba mu ñàkk bakkanam fële sa Tivaouane. Ñu ne la victime a reçu quatre coups de naaw naaw. Xam nga luy naaw naaw?
Déedéet.
Jamono ju ma dëkkee Malika, Kër Masar, booy su ñuy dem làmb dañ naan tey sama naaw naaw bi defar naa ko.
Ah d'accord.
Waaw, mooy.
Bois la bu ñuy xos ba mu am cat.
bois bu ñuy Xees am cat.
Oui.
Ñu ne Ñu ne marabu bi, charlatan bi, begu naaw naaw, kon kii charlatan bandi la.
Je sais.
Begu naaw naaw la jël jamate ko quatre coups. Ñu ne le présumé meurtrier ki rey a été appréhendé par les éléments du commissariat urbain de Tivaouane sous le commandement du commissaire principal Cheikh Ndiaye. Ñu ne le commissaire Cheikh Ndiaye bu commissariat bu Tivaouane, ay éléments am ñoo dem interpellé ko, daal di koy teg loxo ginnaaw lu ni mel. Ñu ne ancien pêcheur, moom daloon napp. Ñu ne le suspect mu tudd turam nekk ci Bee Ndiaye, mu nekk marié, maanaam charlatan bi ancien pêcheur la mais aussi marié. Ñu ne ba pare muy dëkk fi nga xam ne moom mooy Tivaouane la dëkk. Kon c'est confirmé que moom Tivaouane la dëkk.
Tivaouane la dëkk.
Waaw, ñeneen foofu la dëkk, mais des fois da doon ñëw Dakar. Ñu ne c'est reconverti en charlatan. Dafa dem dëkk ji Tivaouane, dëkk woon Tivaouane, dafa après mu dafa dem dëkk Tivaouane, dem nekk ji sëriñ. Ñu ne léegi day ñaan la daal. Ñu ne dans ce cadre qu'il candidate au baccalauréat, Ndeye Bigué Sène, nee nañ c'est dans ce cadre qu'il avait été mis en relation avec la candidate au baccalauréat. Nee nañ moom Ndeye Sène mi nga xam dafa ñàkk bakkanam, candidat la woon ci baccalauréat yii ñëw. Léegi si noonu nag si la duggoon en contact ak ki nga xam ne mooy la charlatan Bee Ndiaye, ba liy xew xew si. Ñu ne malgré les prières du praticien, la jeune femme n'avait pas obtenu son diplôme lors des examens. Maanaam Ndeye Khady, maanaam Ndeye Sène, ba muy def bac, yaakaar ne ki nga xam ne moom mooy charlatan bi dina ko ñaanal ñu mel, malgré li mu ko jox ci ay piliers prières, ci ay ñaan. Moo tax sànq ñu naan yaay ji, lu tax kee am numéro, mooy am na lu xew. Moo ko xale bi daal mujjul am bac. Fu mu mujjee mooy daf ko rey, amul diplôme am te passé wul examen bi. Ñu ne mais malgré loolu lépp, ñoom ñaar dañuy garder woon seen ay contacts. Ñu ne il ressort des premières investigations, maanaam ci audition yi, que le charlatan aurait appelé la lycéenne pour lui fixer un rendez-vous. Daf ko woo pour jéem ko tëgg ak rendez-vous ak moom.
Gisante ak moom.
Gisante ak moom. Ñu ne la jeune femme a quitté dans la nuit de vendredi à samedi vers 20 heures le domicile où elle logeait à Tivaouane. Mooy xale bi fi mu daloon Tivaouane, fi mu dal la tëgg lañ tëgg rendez-vous mook ak charlatan bi, mu jox ko bés muy vendredi jàpp samedi à 20 heures. Charlatan bi jox ko bés, mu ñëw fekk ko foofu, jóge Tivaouane dalam fekk ko dalam. Ñu nag foofu noonu la chaîne bi commencé. Lañ seetlu ne ndaw si il est Elle est disparue. Ñu ne
Génn na génn bu yàgg. Te gisuñu ko boobu léegi del seegul.
Ñu ne finalement samedi bi ci 14 heures que ay service police, ay agents yu police ci lañ leen informé que dañu découvrir benn corps sans vie. Ñu ne l'enquête de voisinage, maanaam ñi nekk ci koñ bi. Ñu ni mel et l'exploitation de téléphone mobile, maanaam li ñu exploité téléphone charlatan beeg ak Ndeye Sène moo permettre ñu mun a définir rapidement xam kan mooy suspect bi. Te suspect bi mu ngi nekk ki nga xam ne mooy le charlatan Bé Ndiaye. Ñu ne confronté aux éléments, ba ñu jëlee éléments yi nekk ci téléphone bi xool, ñu ne chef police bi jot na rassembler li nga xam ne mooy ay preuves judiciaires yoo xam ne dañ koy jébbal ëllëg ëllëg tribunal bi. Mais ki nga xam ne moo def jëf ci ñaaw ji, nee nañ dafa avouer avoir donné la mort, commis un viol. Maanaam dafa avouer que dafa rey, waaye yemuñ ci rey bi.
Yegg na ci kawam.
Viol.
Yaa bon.
Ñu ne l'autopsie devra déterminer si la victime a subi ou non une agression sexuelle, parce que viol bi, si biir viol bi, viol rek agression sexuelle la. Mais dañ définir xool ba xam est-ce que ce sont des agressions qui sont beaucoup plus graves, da nga la parce que da nga ko doon ko jaay doole, xool ba xam xëcc nga yëre beeg dagg nga yaram beeg yu ni mel. Ñu ne le suspect a été placé en sous mandat en garde à vue balaa ñu koy jébbal ëllëg si nga xam ne mooy tribunal bu Tivaouane def ko àtte. Waaw, loolu moo doon xibaar bi nga xam ne moom moo fi wàcc.
Voilà, moom nangu na que ni rek moom mi di Bee Ndiaye nangu na que dafa daal di faat ki nga xamante ni moom mooy Khady. Waaye moom mbirum viol bi nga xamante ni ñu ngi ko si tudd, mooy Ndeye Bigué plutôt, mais mbirum viol bi nga xamante ni ñu ngi ko si wax, moom nee na violé wu ko, maanaam yeggul ci kawam, waaye faat gi moom moo ko def. Mburu foofu ko farine.
Waaw, gars yi dinañ xool, dinañ xam.
Mburu foofu ko farine.
Gars yi dinañ xool xam ba xam. Parce que nit ki, su nekkee da nga koy jamate nii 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 nii, parce que agression sexuelle. Munoo ko
Mor Mbaye Cissé.
Très bien, Mor Mbaye Cissé moo ko génne encore une fois, moom mi nga xam ne ñu ngi koy jéem a daaneel.
Boobu ba léegi.
Boobu ba léegi, mais mënu si moom dara.
Mënoon nañ si moom tous.
Suñu nee agression sexuelle, nit ki nga jël ay nit nga maanaam ngay agressé sexuellement. Loolu mook viol benn la, parce que le consentement est puni en droit. Maanaam le consentement mooy li tax nga dem ba jàpp ne yow lii moom nga war a def, te nga koy def, nga dem ba dem à l'acte mooy ko violé nga ko. Waaw, parce que viol nga bëggoon, le consentement est puni. Moo tax moom mënul exclure mbiru viol, mënul nekk. Mais man yow nan ngay jëlee ay jam-jam? Mais réew mi tamit, réew mi war nañ ko wax. Yow naka na ngay ñaanal nit ki? Yow yemoo si ñaanal bi, non seulement yow ñaan bi ko ñaanal dara baaxu si, mais nga iri ko, yemoo si loolu, mais nga dem ut sa begu naaw naaw. Mais sénégalais su ñu xamoon la mooy begu naaw naaw, ñun booy banlieue, ñun yoroo banlieue xam nañu begu naaw naaw.
Non, léegi man léegi ba nga waxee ba ngay expliqué après sama xel dem na. Xam nga man maa ngi jeg soriwuma kii.
Waaw.
Fu ñuy làmb ji fu mu nekk.
Làmb ji, waaw.
Arène nationale.
Waaw, sori woo.
Waaw, soriwuma ko.
Xam nga ko. Mais sëriñ boobu moom kii bandi la.
C'est un bandit. Bandi bu mag a mag a mag.
Charlatan bi kii wuyu la. Yow kii nan lay ñaanee Yàlla di nangu ba pare nga am jabar?
Est-ce que ñaanal ko ñaanal moom da koy mën a iri?
Waaw, mais
ndax kooku lu su fekk mu accepté ñëw.
Waaw, surtout loolu.
Waaw.
Waaw, parce que dama jàpp ne Nit ku lay ñaanal.
bàyyi leen bëgg sëriñ.
Man dama jàpp ne su la ñaanalee mu échec, Yàlla mu lay neex mu nangu. Waaye nag wax dëgg Yàlla am na yenn relation yoo xam ne jarul li sëriñ dëgg. Xam nga mooy sëriñ? Sëriñ dëgg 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 dëgg.
Oui.
Mooy xalif généraux yeeg ñeneen ñeeg ñeneen. Maanaam sëriñ Yàlla da koy maanaam da nga koy gis xam ne kii sëriñ la. Sëriñ du laajte xaalis. Sëriñ du utiliser beggu naaw naaw.
Oui.
Sëriñ soo demee sax di ko wax ñaanal ma la la mbaa sa waajur d'accord nañ si, mbaa yaa ngi julli, mbaa yaa ngi jàpp, parce que soo lu
Loolu mooy ñaan bu njëkk bi sax. Jaamu Yàlla suñu Am na waxtu yoo xam ne boo ko jógee ñaan Yàlla suñu borom rek dala fay may.
soo lu jaamu Yàlla doo neex a ñaanal. Mais nit ki ruu la ak jëmm. Ñu jeexalee foofu. Parce que nit ki ruu la ak jëmm. Ruu bi mooy li nga war a tàggat di ko dundal ba mu, parce que lumière la soxla, mooy julli, zikar, wax lu baax, def lu baax, saraxe, loolu la ruu bi soxla. Léegi yaram bi nag moom lu mu bëgg mooy bànneex. Mais nag Yàlla dana la ni ngay tàggatee sa yaram, di dem entraînement, di ko dundal, nu nga war a tàggatee sa ruu. Parce que su tàggatee sa ruu, sa xel di nga ko mën a tàggat. Te sa xol également dina baax. Waaye malheureusement nit ñi.
C'est dommage.
Waaw, man daal xaw ma.
Yàlla na ko Yàlla yërëm daal.
Yaa ngi am jabar, yaa ngi am jabar, yow jabar.
Wax dëgg neex Yàlla.
Wala soo ko nobee, nga takk ko.
Nga takk ko de, boo ko bëggul nga bàyyi ko mu dem, nga takk keneen rek, moo gën di tooñ.
Da nga koy takk waaye amul solo, amul solo.
Am nga droit takk ñeent. Am na solo, waaye nag débat bu neex a neex a neex a neex moo am ci sama chat bi.